Di tontu peut-être ci li mu wax, ndax li ñu gis moom jàpp nañu dafa daal di bëgg a fexe ba mën a disperser Ousmane Sonko ak nga xamante ne moom mooy le président
Non, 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 gis nga Khalifa. Nit da ngay raisonnable. Alioune Tine, ni mu waxee, kenn àndu ci, mais il a le droit pour wax ko. Xam nga, man lu mu dul ànd ak ñi nga xam ne dañu féete ak ñi nekk nguur gi, li ma dul ànd ak ñoom mooy kenn amul droit wax avis bu contre ak seen bos. Loolu du politique ah. Loolu kenn du leen ko nangul. Loolu kenn du leen ko nangul. Sénégal réew la bu ku ne da nga am droit joxe sa xalaat. Alioune Tine bu argumenté, man démb dama jël position bu dëgër ni ko xoolal, mënoo fexe jouer benn rôle ba tàqale Sonko ak Diomaye. Te wax dëgg Yàlla, par respect, xam nga ni Diomaye mu ngi def liggéey bu kenn amul sikki sàkk, kon confiné wuñ ko palais. Dañu miinul nag ci wàllu politique. Li ma wax Alioune Tine mooy en tant que professeur université, da nga war a commencé waat bind lu bees ci Sénégal, xar kanam gi mu jàngale ci wàllu politique te bokkul woon ak li ñu miin. Muy force ci premier ministre. Mooy chefu parti bu jël numéro 2 mu fal ko président de la République. Muy président bu gën a yéene fa mu toog sax premier ministre am. Et voilà la réalité. Ku mel ni Alioune Tine di jàngat politique, di jàngale, nekk professeur. Dégg naa démb ko naan Alioune Tine lan la jëriñ Sénégal, lan la mos a def pour Sénégal. Il faut ngeen bàyyi seen affaire fanatique yooyu. C'est pas logique. Tipo personne n'ose dire que Alioune Tine amulul Sénégal njëriñ. Il faut arrêter, il faut arrêter. Nañ bu ñu def affaire fanatique, nañu logique. Bu nit débattre, indi idée, da nga koy indi ci idée ni ko Alioune Tine demal nga gëstu jiwaat. Parce que lii Sonko def ak Diomaye, li am ci démocratie Sénégal, lu disparaître loon la ci xam-xam ci politique gu Afrique wala géopolitique bu Afrique, amu fi woon, ça n'a jamais existé. Donc demal nga jël loolu nga bindaat ci, ñu gën ko yaatal. Nekkete wa fawqa zi kulli ilmin alim. Yow fi nga jàppoon ni bind nga lépp ci wàllu politique, beneen histoire boo maîtriser wul woon judduwaat na ci wàllu politique, bindaat ci. Bul ko sabootee, mais na lay yokk sa xam-xam, na lay yokk say gëstu. Mais mënoo toog rek après ni Alioune Tine wax na loo xam méngoowul ak yow mi féeteeg Sonko wala Diomaye fi nga xalaatee. Après da ngay yendoo, tu passes tout ton temps à insulter Alioune Tine. C'est quoi ces histoires? C'est quoi ces histoires? Nit ñi faraluñu kenn de. Nit ñi dañu gëm projet bi ñu foog ni jàpp nañ ni moo mën a indi jub Sénégal. Nit ñi dañu gëm projet bi nga xam ni bi Macky Sall nekkee ci dëkk bi ñu dojj, kenn mënu ko fee jëlee. Projet boobu moo nekkoon suñu arme, suñu ndëgër laay pour ñu jëlee fi Macky Sall. Mais nekkuñu fi pour di bombal kenn ginnaawam. Alioune Tine am na droit wax li mu wax. Boo koy weddi, da nga koy weddi ci idée. Booy yi nañu bàyyi seen saaga yi ak mag yi ñuy traité ay naafeq. Ñi jiite réew mi xam nañu kuy Alioune Tine te respecté nañu Alioune Tine. Nañu waxante dëgg, nañu bàyyi mag yi ñuy traité ay naafeq ndax seen parparloo ci wàllu politique. Te yow demoo fenn, amoo benn niveau, amoo benn expérience. Yow benn fanatique nga bu am fenn foo far, am fenn foo féete rek. Kenn joxe xalaatam. Lan moo tax kenn joxe xalaatam ci Ousmane Sonko te Ousmane Sonko politique doon joxe xalaatam ba falu? Lan moo tax kenn joxe xalaatam ci Diomaye? Bu ngeen bëggee dooleel projet bi, bu ngeen bëggee ñi jiite gouverner ci façon bu souple, bu yomb, da ngeen leen di jàppale ci wàllu idée, di leen jàppale ci wàllu xalaat, di leen jàppale ci wàllu dëgg, te ngeen bàyyi ñeneen ñi ngeen di saaga te ñu am seen avis. Nañu waxante dëgg. Qui ose dire que Sénégal lan la fi Alioune Tine def la? Qu'est-ce que Alioune Tine a fait pour le pays? Kooku respecté na Sénégalais. Alioune Tine, li mu def ci Sénégal gii ci wàllu droit de l'homme, Alioune Tine bi kenn ñi mewut a xeex, moo jëkk a wàcc Assemblée nationale, ñu affronté ko ci la wéradee ba léegi. Waa PDS yi tey, waa PDS yi tey, ñoom Mame Mbaye Niang mii doon kott grille Assemblée nationale. Avant ñu ñimee kott grille Assemblée nationale, Alioune Tine moo jëkk a wàcc Assemblée nationale. Waa PDS yi agressé ko, ci la jóge wér, ci la jëlee ak wéradéem ba léegi. Agressé ko ba mu nekk ci diggante dund ak dee, mu xabtal loo ñu ndaw ñi, ñu soog a foncé dugg attaqué kër Farba Senghor, taal ko. Man sama kanam la, maa ngi fa. Kon boo taxawee tey bi xeex jafee la Alioune Tine xeex, léegi mag la, mais jox bàyyi leen ko mu wax xalaatam, bàyyi leen ko wax xalaatam. Bu waxee xalaatam nag, woo ko: ah, pourquoi nga ne kii daf dañ ko confiné palais? Mu ne nii lii laa xalaat moo tax ma wax ko. Nga ne ko mais demewul nii ak nii. Moi je pense comme li nga ko wax ni, comme li ma ko wax, Alioune Tine, dama nga bindaat beneen téere, gën a yaatal, xam ne nekkete li ñu jàppoon ni mooy politique en Afrique, nekkete am na leneen lu ko weesu, am na yeneen nouvelle donne yi amaat ci politique. Et tey des na Sénégal ni mu joxee, ni mu jàngalee politique Sénégal ni mu jàngalee politique ci ni Sonko nekk ci kaso bi, jël numéro 2 am def ko candidat. Bul fàtte ni Macky Sall itam, bi mu bëggee éliminer candidature Sonko, kenn ci ay suqam la jël pour mu éliminer candidature Sonko. Il s'appelle Mame Mbaye Niang. Yaa ngi dégg bu baax.
Mame Mbaye Niang.
Sonko wan ni ko: yow mën nga jël sa suq def la ko sale boulot, man ma jël sama suq, moo ko woowee sa suq, mu jëlee ko, ma jël sama collaborateur fal ko président. Mais loolu leçon bu bees la ci wàllu politique.
Ay jàngat yu
bu ñu war a jàngat, Khalifa, ci wàllu politique. Sonko ñëw nekk premier ministre, Diomaye ni kii nekk sama premier ministre moom laa sax gën a yéene fi ma toog. Kon ñoom li ñu yéene bu sottee mooy dinañu liggéey, dinañ liggéey Sénégal, parce que daañu gouverner gouvernance boo xam ne bu jeexalee Sonko toog. Mag Abdou Diouf dafa falu, Senghor dafa falu ba mu neex mu jël jox Abdou Diouf. Loolu lu bees la woon ci wàllu politique gu Sénégal, amul woon. Falu ba noppi jël ki la neex def ko président de la République.
Teg ko mu jiite.
Lu bees la woon. Mu ngi soog a am. Ñu toog, Parti socialiste gouverné 40 at. Benn opposant bu tudd Abdoulaye Wade ñëw folli Abdou Diouf bi def 40 ans de pouvoir, kii nekk ci opposition 26 ans. Lu bees la woon ci histoire politique gu Sénégal. Macky Sall ñëw, ñu xeex ko ni ñu ko war a xeexee, mu dem ngembu ji, ñëw opposé wu 3 at dong la ne ci opposition, créé partem 3 at dong, daaneel ma Ablaye Wade. Yooyu yëpp ci ay jaar-jaar lu histoire bind la, lu bees la loo xam ne démocratie Sénégal moo ko wane. Démocratie Sénégal li mu wane aussi mooy nit ki ci benn weer mu jóge prison dem palais de la République. Nit ki nga xamante ni dafay gagné réew ma te nekkul chefu parti, mu jël chefu parti ba def ko premier ministre. Lu bees la. Donc Alioune Tine, vague bu bees bi bu upp daf ko devancer tuuti. Xaw na jël âge. Nga ni ko non, jàpp mun dañ ko confiné, mais dama jàpp ni tolluwaayu politique la bu Sénégal yi xamul woon. Mais démb ak tey ni quelques personnes ay booy jël photo Alioune Tine di ko juutal, ku ñu juutaloon sa photo bàyyi du la neex de. Ku ñu juutaloon sa photo bàyyi du la neex de. Affaire fanatisme yi nañ ko bàyyi. Te gis nga Khalifa, li tax ma wax Ousmane Sonko sant ko kenn.
Déedéet.
Président Diomaye sant ko kenn. Yéen dem leen ngeen xoolaat débat yi Ousmane Sonko bokk wala débat yi Diomaye bokk, bala ngeen a xam discipline ak yar bi nekk ci Ousmane Sonko, da ngeen di dem ca bi ñuy créer coalition Yewwi Askan Wi. Bu Ousmane Sonko musaan toog ak Khalifa Sall, Aïda Mbodj, Moustapha Guirassy, Habib Sy, nga gis cër bi nga xam ni moom lay jox ñi mu dendal. Diomaye dama ko jëlale bu nangoo ñu koy massacrer ci ay plateau parce que yar moo tax. Léegi kan moo mën a teye, ban xale buy commenter moo mën a teye Alioune Tine du wax li mu xalaat ci Sénégal? Mais amul luñ ko yàqul, amul luñ ko lingewul. Mais ma xoolal Alioune Tine, dara obligé wu ko mu ànd ak Diomaye. Dara ko obligé wu mu ànd ak Diomaye, parce que musta ànd ak Ablaye Wade, musta ànd ak Macky Sall, musta ànd ak kenn. Alioune Tine liggéeyul pour kenn. Ba muy liggéey pour RADDHO, moom am na teraangam, professeur université la. Ba muy liggéey pour RADDHO ba mandaawam jeexee, dafa joxe RADDHO, dem créer Africa Jom, Africa Jom.
Sam John.
Sant Africa Jom.